Général, ñu ngi lay fay. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy waajur, suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Maulana Cheikh Al Ibrahima Niass, sant suñu mu xadam Baye Mamadou Ndaw, moom mi ñu xamal Yàlla. Donc di sant ñëpp, di nuyu waa Gambul yëpp, di nuyu Général TV, di leen ni naan dal leen ak jàmm ak salaam fii ci Gambul si Sonar Production. Li ñu leen di wax mooy Sonar Production mooy benn ndaw bu dëkk Gambul, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, donc defe fi léppam, nekk jeune bu bëgg làmb, xam làmb, yàgg ci làmb, donc créer benn mbir bu ñuy ooyee Sonar Production, muy yëngu ci waru làmb. Mais nag du làmb rek, Sonar Production événementiel sax nañ ko ci xaar, nañ ko xaar ci lépp. Waaw, Sonar Production moom ëmb na lépp, mais dafa nekk ne volet làmb bi la ñuy développé comme nii rek, mais am na yeneen ak yeneen ak yeneen yu des yoo xamee ne dinañ ko développé, même ci biir vacances yi dinañ ko def bu soobee Yàlla. Sonar Production nag moom, kii am yëpp mu ngi ko def ci làmb. Gannaaw bi mu jàngee boobu def BFEM ba jàng ba pare, dafa dem jàngi oto. Bi mu jàngee oto ba pare, durant li muy def ci oto yëpp mu ngi koy def ci làmb. Durant li muy liggéey ci oto yëpp mu ngi def làmb, parce que ku ne làmb ne moyen de déplacement, ndax làmb day amee fii, amee Dakar, amee Foundiougne, amee fépp. Mais comme dama yoroon oto, donc pour ma déplacer damay toog ay ngoon bu 5 heures ci ngoon, ñu ne Dakar a ngi tëgg, ma taal sama oto ànd ak samay gaay ñu dem seetaan, jóge fa mu tas ci guddi gi nga ñib siwaat. Kon donc Sonar ak làmb, Sonar Production ak làmb lu yàgg la, vraiment lu mu xam la aussi. Waaw, Sonar Production, Sonar ci boppam jëmmam moom daanaka moom si campagne la woon, si campagne sëñ Abdou Boy Guèye, ku nekk xam na ko, def na lu nekk ci làmb yi. Durant làmbam yëpp maak moom ñoo ci ànd, muy neex, muy naqari, muy jël, muy lépp maak moom. Nag yi fii la ko doon yeewu fii suñ kër, donc léppam maak moom a ko def. Ñu pare ci Yàlla boole maak sama nijaay, ndax bi may ànd ak sëñ Abdou sax boobu kooku it mu ngi ci làmb ji, léeg-léeg ñu ànd, muy bultuf, moom it mu ngi doon bëree Dakar ak Kaolack. Ñu ngi mu ngi ci benn dynamique bu baax sax Kaolack, def na fa trois sorties, def am trois victoires. Donc ñu ngi xaaraat it yeneen sorties. Donc yooyu sax am naa yaakaar ne sorties yi mu des sax Sonar Production dina ko tëgg bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Waaw, mbër yi nekk fii yëpp nag samay mbër lañ, samay nit lañ, samay am di jàmm lañ, parce que tey Papo Ngane sox-sox bii ngay gis, premier jour am bi mu génn Dakar, man la fekk si ànd ak njóogu ma yóbbu ko stade. Biñ demee donc boobu lamb Yékini la woon, mu ngi teg 10 millions, ma war faa ànd ak bultuf mi. Kera lamb jooju, si je me rappelle bien, séddu nañ sa 50 000, ndax ku dem quart de finale da ngay séddu. Te donc boobu magi Sénémene bi Fadiga moom ak bultuf ñoo fa daje quart demi finale, kera ñu séddu ci 50 000. Donc kerañ bi ñu ànd ak Papo Ngane dañoo dem bindu ji, te Dakar dafa faraloon benn règlement bu bees bu fa nekk: poids léger 64 litres, poids lourd 64 litres, fu mu amee dañuy baare. Donc biñ demee, sama bultuf moo newoon 64e, mais par surprise kii nag nekk 68e, Papo Ngane sox sox ci rang bi. Biñ yeggee 64e ne doo duñ bind. Donc si je me rappelé wu, Papo Ngane dafa mujj toog ci barrière yi, jàpp ko di jooy akan ma wax njoogu ne ko kii mbër lay dooni. Waaw, mbër lamb ji yëpp daf ko jooy ne dafa war a bëre, dafa war a bëre. Boobooy première sorteem à Dakar. Donc mu ñëwaat defaat fa deuxième sortie, Yàlla def mu jël ko. Donc ainsi de suite ba gars yi xam ko daal, ñu garder nag relation bu neex maak moom, bu sincère. Sama lamb, si tu te rappelles bien, bi édition bee passé, moom laa defoon invité d'honneur, mu déplacé wu, déplacé ak fan sami, ñu ñëw ànd, mu neexal ko, def fi lu nekk. Kon donc Pape, Sonar Production mu ngi lay gërëm di la sant, te nga pare ne Sonar dina la tëgg bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Ñoom Rajaxe aussi, Rajaxe dama koy doon yëpp ci oto di ko yóbbu làmb. Yóbbu naa ko fi làmb, ñu mu jël ko yengele njaate ak sama benn nijaay bu jógee Espagne, ah Lamine Sande, otoom yóbbu naa ko gaage, yóbbu naa ko fu nekk moom Rajaxe noonu.
Ñu bañ a lim daal, waaye mbëri nekk région bépp mën naa ne Sonar en personne am.
Amul kum ci amul dara relation, amul ku si nekk su la yóbbu làmb indi na la, bu la indiwul seq na ak yow dara ci làmb. Kon donc ñoom ñëpp ay mbëri Sonar Production lañ. Làmb nag bu jotee ñoom ñëpp ay laale, nañ préparé, nañ xaar, ñoom ñëpp ay laale te Sonar dina leen tëgg bu soobee Yàlla. Parce que lii boo xoolee projet la buñ toog waxtaan ci, xelaat ci, Sonar jiitu di ménager, mais am nañ ñu ko ëmb. Dañoo xool suñ jeunes yi.
Ñu xool ko suñ canton bi, xool ne mbër mi dina sonn lool, du am dara. Mbër mi dina bëre ba pare, boo demee këram, boo ko ne an sa nag, du la woon sax béy. Ñenn ñi ay semeñ lañ lay woon, ñenn ñi ñu ngi ci jakarta yi, ñenn ñi leneen, te dañoo def lu ne ci làmb. Ñu ne pourquoi pas ñun lii duñ ko développé? Ñu ne nan lañ koy développé? Ñu ne jeune bu nekk ñu oo la, tëggal la combat nommé. Buñ la tëggalee combat nommé, boo daanoo, lii surprise ci affaire bi ak li tax mu am njëriñ mooy boo daanoo da ngay am, suñ la daanee da ngay am. Kon donc loolu force yow am lu la motiver. Boo tax na jël nañ ñi nga xam ne def nañ ci làmb, amuñ ci dara, ñu xëcc leen, jël ci jeunes yi nga xam ne ñoo commencé pour yéeg ci làmb. Te làmb dafa métti, ku ci amul accompagnement doo dem, doo dem. Li làmb laaj non, buñ la ci gungewut, jëloo, doo dem. Motivation pour nga mën a exercer sa métier di ci am dara, parce que tey gis naa ne 10 combats lañ tegoon, muy 20 nag, ndax ku nekk am nga benn nag. Ñu jàpp ne nag boobu tey ñu ngi la ko jox nii buntu nawet, soo ko yaree ba nawet bi wàcc, boo ko jaayee la lu mu gàtt gàtt gàtt, nag bi jëndee nañ ko 175 000, 180, di nga ko jaayee 400 000, 500 000. 400 000 da nga ciy am jakarta bu bees pour nga dem liggéeyi, di liggéey, di wàcc, di am xaalis, di joxe dépense sa kër, di jox sa yaay ak sa baay, bu ngoonee nga dem entraîner. Mu doon njëriñ ci kër gi, nga exercer sa métier. Loolu nag mooy projet bi, di ci oo ñëpp nag, di ci oo ñëpp. Yaatal nañ, ku ci mën a jàpp ci moyen nga jàpp ci, ku ci mën a jàpp ci xel nga jàpp ci, kattan, matériel, lépp nga jàpp ci, plus particulièrement nag à Gamboul, parce que tey booy oote wóolu sa dëkk moo tëggut. Ñun tey ñi nekk Gamboul, buñ ñu jàppalee rek, ñun yaakaar naa duñ soxla sax leneen, ndax Gamboul yaa tout. Waaw, am na benn paa bu nekk fii Gamboul, soo waxee mu ne la Gamboul yaa tout. Kon aussi Gamboul yaa tout. Kon donc ñu ngi leen di oo, seen doom, seen mbokk, seen xarit, Sonar Production mu ngi leen di oo, ñu ñëw jàpp si liggéey bi, mu gën a yaatu ba réew mi yëpp xam Gamboul, ndax ñun dañuy jaay suñu dëkk, dañ koy jaay pour ñëpp xam ko. Inspiration bi su ma yeboo ne bon, dañoo toog, may tëgg ay ma doon ménagère u canton Diokoul Gandiaye, di utal booy yi combat ñuy dem Kaolack. Ma xool ne chaque année ay deux combats lay am, trois à Kaolack. Di ci gërëm le grand promoteur Pape Mbaye, ah ñoom Ibou Bambara, ñoo ñëpp, ak suñu père Adjuma Diouf, ah ñoom ñëpp ñoo ciy jàpp. Donc ci combat yi di ma ko jox, ma di ko jox booy yi. Le grand Jimaan, kooku moom mooy gàcce ngalaama, kooku moom dama ne mooy làmb. Jimaan mooy fekk làmb ko mbër boo xamee ne kenn xamu ko, mu lugat la, def la promotion, nit ñi xam la. Donc kooku dañoo liggéey ci làmb. Booy yi fii yëpp maa leen tëggal combat, maa leen jël fii jox leen combat. Jox naa Bultuf ñaar, jox naa Ngor Maron ñaar, jox naa Gaskel, jox na ainsi de suite. Ñooñu ñëpp maa leen di utal combat ñuy bëre ji Kaolack. Ma ne pourquoi pas may dem fii di fekki waa Kaolack, di dem di dem. Donc ñii waa Kaolack li ñuy def avec le nouveau stade là que Diop président moo ko def biir Gamboul, ñëpp bëgg ko. Keroog ku ñëw ci bés bi da ngay bëgg a dëkk Gamboul, ndax infrastructure bi nga fi fekk, benn stade de nouvelle génération, day def handball, day dem basket, volleyball, futsal. Donc loolu yëpp mu ngi ci biir stade bi. Donc premier stade privé bu Sénégal la mu nekk fii à Gamboul. Di ci gërëm lool nag le président Diop Iseg. Man nag xaaroon naa lii, bettu ma, parce que dañoo dem ba sécurité bi daf ma oo, ma ñëw ba ci bunt bi, mu ne ma kenn dootu dugg. Di ci jégalu, am na certains yu ñëwoon, waa Coombi dañoo ñëw tardivement, am na ñoo xam ne dañ leen bloqué ci buntu bi. Parce que gis nga mbir looy def te acteur bi gis sa boppam, nit ñi duñ dof, nit ñi duñ dof. Boo am na ci loo xamee ne boo leen ci ooyee ñu gis seen bopp, dañ lay fekk si. Mais am na loo xamee ne buñ ci gisu seen bopp duñ ñëw, dañuy yàqal ñi ñëw. Service de l'ordre bi dafa ñëw ne ma par mesure de sécurité kenn dootul dugg, fees na, dañ koy limité. Ma ànd ceeg moom it aussi, parce que bakkan moo jiitu lépp, dund loo fekkee. Ma ne ko monsieur, yow yaay yaa yor ordre bi tey, boo ma ne woon nañu wàññi sax, damay excuser wu amateurs yi ne leen wàññi leen, parce que bugguma melentaan sax dee fi. Donc noonu lañ def di masawu ñi amoon billet te billet ne beneen yoon ñu ngi gën a xelaat, gën koo yaatal, parce que travaux yi pareeguñ. Donc kera bi monsieur Diop gisee affaire yi, daf ne damay créer balay sa beneen édition bi benn tribune démontable. Wallahi azim, mu ne on va créer ici un autre tribune démontable, nga xam ne day nekkee à côté, li bii mën a jël bee dina ko mën a jël. Kon donc Stade bi nañ ci xaar yeneen date yu ëpp yi, nañ ci xaar yeneen mbër. Am na sama benn nijaay ñu di ko wax Pape Rofe, maa ngi koy romb sax mu naan ma ndax jinne yi dañ laa wàll sil. Ma ne ko non, benn jinne néew, borom bés bi la. Mu ne kuñ ko tuddee? Ñu ne Cheikh Ndiaye. Kan moo ko jëmmal? Ñu ne Diop Iseg. Ñoo xamee ne mbooloo moo ànd ak ñoom, faw mu am mbooloo. Ku ko ootee ñu ne Sonar Production. Loolu nee naa la ñi waajoon ñëwuñ sax ñoo ëpp, parce que jour yi tabaski la. Ñi waajoon ñëwuñ di ñu envoyé seen xaalis ñoo ëpp ñi ñëw. Donc loolu moom Sonar lu mu organiser ak ànd seeg Diop ak Cheikh Ndiaye, ndax Cheikh Ndiaye dafa ñëw ne ma rendez-vous au sommet. Ma ne ko luy loolu Cheikh? Mu ne ma Dakar laa seq ak yow, ma sol mbasin bu rafet, toog sa arène nationale nga tëgg fa journée. Ma ne ko yal na ko Yàlla def, te mën naa ko, am naa ko. Bu ma ne am naa ko mooy am na ñu may accompagner, am na ñoo xamee ne gàmbul ñàkkut dara laa la wax. Ku ci mel ni Diop Iseg mu ngi sama ginnaaw, Mansour Douanier mu ngi sama ginnaaw, Maître Sarr avocat bu mag bi yëkkati xaalis bu bëri, galang mooki bi kooku moom kenn la ci man, muy borom Espagne Saliou Koumba Ndiaye. Yow moom loo romb rek yaa ko moom ci mbaax, jëlal, ainsi de suite, ainsi de suite. Y a pas mal de gens yoo xam ne ñu ngi gàmbul di accompagner seen doom. Maa ngi leen si sant lool nag, di leen di gërëm. Au passage waa comité de lutte de Gandiaye, canton Diokoul Gandiaye, mention spéciale nag si président ligue bi muy Mbay Ndaw Mbay Ngom. Kooku mu ngi liggéey liggéey mucc ayib ci canton Diokoul Gandiaye. Sama signature bi ma leen déclaré ne damay def signature contrat, mu ne ma signature contrat de dañ koy gis ci télé yi di ko dégg, mais mosut am fii. Boo ko defee, mu ne ñun ñu suñ bopp, muy man président zone bi, président des arbitres, président des supporters ak président des amateurs, ñooy ñëw teewal ko suñ bopp, sécuriser ko suñ bopp. Te noonu la ko amee, noonu la ko defee. Te mu ne ma c'est la première fois mu am fii, mu ànd seeg réussite. Kon donc maa ngi gërëm waa antenne bi ndax accompagner nañ ma, ndax xel yi yëpp ngay gis ñoo ma koy jox, ma di ko partager ñoom. Avant barke démb bi may jëndi dama ñëw toog ñoom luum luum waa buj, ñu ngi leen di kontaan lool. Ah, sama papa, sama nijaay Mbay Ngom di ma dolli xelaat di def lu développé woon làmb suñ canton bi. Ñu ne ak jeune bu moon di doon ak foo moon di nekk, boo buggee développé làmb, ñoom ñooy ñëw accompagner la. Te vraiment ñu ngi may accompagner, te développement làmb fii dina jëm ca kaw bu soobee Yàlla. Vraiment am naa si satisfaction, te niñ ma ko waxee woon noonu lañ ko defee. Ku ci mel ni Jibi Kebe, forte mobilisation, kooku dafa duy boo service de l'ordre bi dafa arrêté ne ñii duñ dugg. Bébé ña dafa duya duya duy keroog signature bi li mu indi fii gàmbul tax na sax ñu bëri seetaane wuñ, parce que forte mobilisation, ay jakarta, ay moto la teglante indi bébé ñax. Booy boobu nañ ko bàyyee xel ci làmb. Booy boobu ndaanaan la ci làmb, dafa mon làmb te dafa am ginnaaw, te daf li làmb laaj daf ko koy jox. Moom ak Jibi Kebe nañ leen xelaat champion nag. Maa ngi ñëwaatan ñoom ñaar, maa leen promettre ne dinaa leen tëgg te dóor lay doon, ndax làmb boobu la combat jànq la, dafa war a leer parce que dese naa leer. Te donc seeni mbooloo danañ ko yóbbu dóor, te maa leen ko dig te dinaa ko def, dinaa leen sampal fii dóor mu leer nañ, départager leen. Donc xam nga Sénégal day suul ndaanaan, dëgg nga ñu di ko wax te lu am la. Sénégalais ki am buzz luñ seet ki mon de, ñoom buzz la ñuy topp, duñ topp ki mon. Fodé dama xam qualité am, dama xam ne Fodé Modou Lo li muy bëre Fodé ko ko dàq, mais làmb moo demee noonu, dafa ànd ak buzz, dafa am des hauts ak des bas. Gis nga boo nekkee ci haut, nekk ci sommet bi, soo amul encadrement rek, boo nekkee bas da ngay suulu. Fodé moom moo fi def raw gàddu façon jël bu nekk. Boo ko seetaanee lamb, premier tirage ba deuxième tirage, li muy daan kii du ko du bokkat kee. Kera boo gisee lambam bi kera, technique bi mu génnee ci tànk, jël tànk ne ŋaas, waa ji tëb mu dëj ko, daan na ko te laalu suuf. Des sites spectaculaires lay def. Boo seetaanee li muy bëre, bu doon lii am na TV seen jamonoom, site bu nekk mën nga ko jàngal nit. Ñun ndaanaan yooyu lañ soxla ci làmb, te Fodé jeune la, xale bu ndaw la, tolloo gut fu muy bàyyee làmb. Moo tax ñun ñooñu la ñuy récupérer, ñëw jox leen chance ñu bëre, ñu bëre waat gisaat seen bopp. Combat boobu nag yokku na sax li tax ma indi sécurité. Combat boobu yokku na li tax ma oote sécurité. De un, seeni supporter du ñu laalante. De deux, mbëri ñoom kenn si sax buy daje nit ci yoon mu ngi préparé pour bëre ak moom. Combat bi ñoom dañoo nekk ci mbapat yi nii di bu wër fuñ daje Foog CNG nangu seen licence. Du yegg, dañuy xeex, CNG nangu seen licence. Mais xoolal avec Sonar Production, bëri nañ ko ci jàmm, bëre ko ci tekk ak teey, neexal ko, indi nit ñi ñu bëre ko, parce que ñun dañ leen tëggal ba pare, accompagner leen ci éducation, accompagner leen ci non violence. Boo gisee signature bi yëpp, looloo ko waral, di leen di dajale ci non violence. Avant ñuy ñëw, ku nekk ñu oola ne la lii c'est le sport. Moo tax ñu def mise bi, ki ku nekk am, ku nekk bu amee mu leer la ne man dinaa ñibbee dara, du la jaral violence. Moo tax ñu def ko ci fair play. Di leen di kontante ñoom ñaar ñëpp, di leen di féliciter. Waaw. Non, am naa ci satisfaction bu baax a baax, macha Allah. Gars yi aussi nañ jàppale bi, gars yi jàppale nañ ma, ndax bés bi ni mu yemoon, boo amul jàppale mënoo ci génn, mënoo ci génn. Non, yaakaaroon naa lu ko raw, man yaakaaroon naa lu ko law, te lu dàq sax mu ngi ñëw, parce que Sonar daf di sonaru nit ñi, Sonar daf di sonari Gàmbul, nit ñi bëgg ko lool. Xaw ma lu ma leen defal nag, mais képp kuy borom daraja oo nga ma ci bés bi, ne ma loo soxla rek wax ma. Képp nag kuy borom daraja Gàmbul, nee nga ma lu mel nii boo koy def, acteur de développement nga, woo ma, loo si soxla wax ma. Ñii di ma yónnee, ñii di ma jox, man daal xaw ma lu ma leen defal. Kon donc lu ma ci am rek, séentu naa lu ko raw. Waaw, vraiment. Xoolee journée bi, ku nekk problème la indi, mu jaral la nag nga xataraayu ne sama ngemb dafa war a tooy, ndax ñun ñi ñu war a tëggal jotandiwunu. Dakar bi ñu yaakaar lam chargé ci mbër rek dafa fees del, mënu da tëggal ñëpp. Kaolack boo demee dafa saturé, koo dajet ci koñ ñu ngi ko naan mbër, nit ñi mënu leen a tëggal. Kon ñun dañuy def développement local. Développement local boo ko déggee mooy fa nga dëkk mën nga faa tekkee, teddee fa te doo fa jóge. Am nañ benn stade, ñoom ñëpp mën nañ leen a tëggal, ku ne di ci gis sa bopp. Boo ci amical bu Ngoloj dafa war a ñëwaat, te kooku moo indi woon bébé ñàkk moom combat am nii nii, bu ñu paree ñu ngi koy dox. Amical dafa bokk ci làmb, dafa bokk ci làmb, kenn mënu koo génne ci làmb. Souley bu Kër Fodé dafa bokk ci làmb, kooku ñu ngi koy dox nii. Ñoom André Sarr woo nañ ñu, ñoom Alizé Thiamp, ñoo ñëpp bugg nañ ci combat yi, parce que ñooñu ay ndaanaan lañ te jotuñ pour ñu bàyyi. Jafe-jafe ku nekk lay jot, mais bu la jotee ay nit ñoo la mën a jàppale génne la ca. Ñun nag ñu ngi ci tànk boobu noonu, kuñ yaakaar ne kii mën nañ ko jox loxo mu génn ci saako bi, dinañ la génne bu soobee Yàlla. Non, Papa Ngane yàggatul sax. Papa Ngane kooku yàggatul, kooku si saison bii di ñëw dañ koy tëgg. Yaa ñoom Papa Ngane, yaa ñoom Mama Sukay de Jirnda, yaa Adi Coombi, ah Moussa Olympique, ñooñu bëri nañ, ñoom Rajaxe, ah moo géyit, moo géyit Maam Faali moom nee na ma force danga may tëgg, dama lay bëreel, nga jox ma avance dama lay bëreel, nga ñàkk maa jox avance. Kon gars yi demande bi mu ngi toog di xaar, ñoom ñëpp nag ku nekk di nga jot sa wàll. Non, dafa yaatu, même dañuy dem tibb Kaolack di mention spéciale à Boy Saloum, di la ñaanal yal na nga am ndam. Suñu bés bi gis nga dafa ñëw taxawu ko. Donc nit amul lu dul yëg nit, dafa ñëw déplacé wu, ñëw teewal bés bi, jëmmal ko. Yaa xam li nga bëgg ci combat bi, yal na la ci Yàlla may ndam vraiment. Parrain yi ma jagleel bés yi tey dafa am loo xamee ne tey ki la jàppale ci ndorteel ba fi nga toll, ku dul gërëm doomu aadama doo gërëm Yàlla, te ku gërëmut Yàlla, Yàlla du la yokk. Kon donc dañuy gërëm ñi ñu door, ñi ñu njëkk a àndal. Mention spéciale à monsieur le maire de Gandiaye, Pape Songde. Sama première journée bi 15 jours laa ko jàpp, dañoo toog fii di waxtaan, ma ne waaye ñun war nañoo mën a tëgg mbapat de Gambul, yaa 2 ans ngi nii dara amu fi. Ñoom gars yi, ñoom Tafa, ñoom Njoogu ne ma mën na nekk, mën na nekk. Ma génn oo sama téléphone, Adama Ndour sama yaay jooju, maa ngi ñëw ci moom ak Maodo Faye nii, ma jënd date ñëw oo monsieur le maire Pape Songde, mu ne ma jël naa ko, jarul publicité, jarul dara, loo bëgg ma indi la, dinaa la ko yónnee. Vraiment di ko gërëm bu baax. Ba ñu sa jógee deuxième édition bi, ñu jox ko les Sassar de Gambul, mooy samay mbokk, samay am di jàmm, samay papa, samay yaay, samay rak, ñooñu nangu ko aussi accompagner ma, jëmmal bés bi, indi fa xaalis bu bëri, ne kii suñu rakk la, suñu doom la, ñun ñoo koy jàppale. Kon donc ñu ngi gërëm Sassar de Gambul ci li ma bokk ak yow moomu ci li nga bokk, muy Sassar Général TV. Donc buñ sa jógee ñu gërëm koo xamee ne kenn la ci ñun, vraiment daf ñu accompagner, ñu bokk di liggéey, mu jox ñu cër boo xamee ne donc kenn mënu la ko wax, muy Mamadou Diop Iseg. Gàcce ngaalaama, kooku ndaanaan kulu fadri la, kuy bugg sa dëkk kookoo la raw. Kooku dafa bugg dëkk bi, ba muy def ci dëkk bi dafa yàgg. Y a pas mal de cadres yu nekk fii moo leen accompagner. Dafa ubbi école muy ISEC.
Donc mu ne képp kuy doomi Gambul ak mbokki doomi Gambul, da ngay jàng ci école bi sa formation ba mu jeex te doo fay benn dërëm. Commencé ko ci jeex, du ma ne commencé ko sax ndax samay rakk am na ay supérieur, mu jël ko ci samay rakk, fa lañ jànge ba am fa diplôme booy xëy di liggéey te un franc fayuñ ko. Te mois bi gënoon yomb yomb ci école mooy mois de weer 30 000. Mu jagleel ko canton Joogul Gandiaye, waxatuma Gambul de. Allo, foo dëkk? Mu ne Jookul. Mu ne ah, kooku demal ci Iseg Family bi. Daf ko tudde woon Iseg Family. Donc kooku gàcce ngaalaama. Kooku moom mook Sonar Production moom defe naa kenn moom leen a séparé. Jàppale na ko, aar na ko, yiir na ko, yëkkati ay moyens di ko jox, ah, di defar ay base sponsor, di defar lu nekk. Kooku ñu ngi koy sant di ko gërëm. Bañ sa jógee ñëw ci Mansour Diouf, commandant douane. Kooku moom dama ne kooku acteur de développement la ci dëkk. Kooku tey lu waay di yëngu ci dëkk bi moom na ko yëg. Moom li gën a neex ci affaire mooy utut nga yëgal ko, te loolu la nit ku baax di def. Boo amee daraja ci dëkk, am doole ci dëkk, bul xaar ñu wax la, parce que am na ñu bëri duñ wax borom doole, duñ wax borom daraja. Mais moom daf la naan allo. Sama première édition daf ma ne allo, mu ne waaw, mu ne mais booy def lu mel nii ci dëkk, dang ñu koy yëgal, ñu def si suñ participation. Ma ne waaye non, non, dama doon kii rek débuté di ba. Mu ne ma non, non, yëkkati xaalis bu bëri. Kera ceeb biñ misé moo ko jënd. Ñëw ma dem si Diène Sarr, mu ne ma kaay si boutique bi. Ma ñëw, mu ne amul ceeb, mu wéef ma ko. Deuxième édition bi noonu, boo dernière édition bi wéefam du dëñ ne la lii ñoo la koy accompagner. Te bu ñëwee siège biñ koy da jagleel du ca toog. Parmi les invités ci la bokkoon. Ma tegal ko, mu ne ma xalaatuma cee toog, damay organiser. Diop Iseg bi mu ñëwee moom it ma tegal ko siège, dama ne ma du ma ci toog, damay organiser. Ma ne ko jëmalal ma sama bés bi. Mu ne ma non, damaa bokk ci organisation bi, damay organiser. Ma ne ko toogal rek, mu toog. Di gërëm aussi suñu parrain bi Cheikh Ndiaye. Kooku moom seexat Sonar moom yaakaar naa ànd bu yàgg la. Te moom ni ma la wax rek, rendez-vous au sommet la ma wax, arène nationale. Nee na ma jasneeram bu bees boobu mu ngi ko fóot passé lem parfum dënc. Nee na ma maag moom escalier bu arène nationale. Kon donc gàcce ngaalama a Cheikh Ndiaye, le grand saltige. Moom lu mu ñaanut baaxul, te mbiram tekk la ci boole, àndut ak wax, àndut ak bruit. Caméra sax boo ko sampee mu daw, yow loolu leer na la. Te social mooy loolu. Gis nga bi ma organisé, dama toog ci warum nag. Xam nga nag yi, événement tabaski bu ñëwee léppay cher. Ma dugg biir Njebel, ah, dugg biir Mbirkilaan, dem naa ba Kaffrine. Yàlla def mooy liñ naan xol day gisee. Ay 2 heures rek mu woo ma, njool moom njool la may wooye. Ma ne ko njool naka ma? Mu ne ma sawa. Mu ne ma foo nekk nii? Ma ne ko maa ngi nii Mbirkilaan di wër nag. Mu ne ma xanaa xaalis bi daa jeex. Mu ne ma ñaata nag nga amagum? Ma ne ko ah, am naa neuf agum de, mu des benn. Mu ne ma dagal lépp nga ñëw. Ma ne ko ah. Mu ne ma ñëwal, am nga fii benn. Ma ñëw ànd ak njóogu ci oto, mu ubbi gëtam ñëw jox ma nagu élevage. Ki ko gagné Fodé moo ko gagné sax, nagu élevage ne ma jëlal. Ma ne ko ah, yow xanaa da ngaa juum. Mu ne ma jëlal nga motali. Te mu leer ma ne bu ma ne ko ñaar laa dese, mu ne ma jëlal bii. Kon kooku gàcce ngaalaama Cheikh Ndiaye, yow moom borom baax nga, borom Mbella Kajaw. Waaw, bu ñu si jógee ñu ñëw si Alassane Mbaye. Kooku moom damay taxaw ci moom, ndax moom it dafa nekk acteur de développement comme man. Kooku moom booy def lu baax rek moom daf lay naw ak foo mën di dëkk. Moom dafa jàppoon jour yi tabaski nuit culturelle, mu dégg sama annonce ne damay tëgg làmb. Mu xool def bilan, mu ne kii làmbam canton Jokkul Gandiaye ñëpp la invité, te man sama nuit bi Kër Matar rek la. Mu yëkkati téléphone am ooma ne ma allo frère. Ma ne ko oui, ça va Alassane. Mu ne damaa dégg ne da ngay tëgg làmb ci tabaski bi. Mu ne waa. Mu ne man de dama amoon nuit culturelle, mais boobu dama koy bàyyi ndax gàmbul yi benn lañ, mais du ma bàyyi rek yem si, damay jël sa benn drapeau. Ma ne ko ah frère, loolu mooy lan nag? Yow tamit te ngaa def rek ma def. Mu ne ma non, non, bàyyil ma ñëw fekk si la jël sa benn drapeau. Kon kooku mooy ñàkk kiñaan. Kooku na ko gars yi jàppale. Kooku dafa bugg dëkkam, dafa bugg Kër Matar. Événement bu am Kër Matar moo ko fa def. Jeune la comme man, xëy na man am naa jàppale bi, mais moom it maa ngi ñaan gars yi ñu jàppale ko ndax mu def développé local am. Donc bu ñu sa jógee ñu ñëw ci sa Ansoog Abdou laa leen tuddee, muy Ousmane Ndiaye ak Diène Ndiape. Ñoom ñaar dañoo taxaw, ku ne sa Wave ne bind naa un, ne waxal chiffre yi rek ma yokk zéro yi. Wallahi azim, billahi, Diène ma ne ko defal tant de zéro, mu def, mu envoyé ma. Ousmane defal tant de zéro. Man nit ñi dañ maa bëgg te man xaw ma lan laa leen defal, man xaw ma lan la. Donc di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ba ma fa jógee ma sant Fatou ak jëkkëram, ndax kooku mooy sama rakk boo xamee ne Kooku daf may xool sax di jooy, mook Ami Ndiaye ñoo niroo. Ndiaye Ami, ñoom ñaar, man damay toog, ñoom ñu toog ne di ma xool di jooy, man xaw ma lan la nag, mais dañ ma am ñeental ba dañ may xool sax di jooy. Moom mu préparé décoration bi, yëguma. Loolu moo ma gën a neex ci làmb ji. Dama toog boñ ma oo, ma ne waaw, lu xew? Ñu ne ma kaay taxaw nii. Mu génne ngan di décoration jox ma. Mu nga ne bi ma ko indee, sama yaay daf ma ne lii maa koy jël. Ma ne ko noo yaa bàyyee ma lii rek. Donc bu ñu sa jógee aussi, donc di gërëm waa dëkk bi, ñoom tam maître Sarr. Kooku nag dañ fay taxaw tuuti. Maître Sarr kooku mooy avocat du Sénégal, kooku avocat international la. Waa Sénégal ñu ngi koy gërëm. Ñooñu dañoo jot ci micro yi rek di wax, mais fii mu jóg, fii mu dëkk lañ ko njëkk a gërëme. Kooku suñu association bi, Yàlla def na man maay trésorier de l'association de Gamboul. Moom lañ njëkk a tudde fii, pare ne ko association, mu yëkkati 500 000 jox ñu, pare accompagner association bi. Chaque année mook Diop Iseg ñoo diroo ci association bi. Chaque année Diop mooy def équipement bi, parce que année bii passé Diop équipement complet, maillot, blouson, sac la ñuy jox. Moom mu yëkkati 500 000 accompagner ko chaque année nag. Donc kon maître Sarr, yow gàcce ngaalaama ci dëkk bi. Dañ naan diw baax na ndax mbokk yaa ko wax. Ñun nag fii la daloo. Moom nag mën na tee réew mi, mën na tee réew mi, te ñu ngi ko ci xaar. Te bu ko defee ay mbokkam dinañ ko jàppale, ndax jub jubal boobu noonu ak jubanti moom la ñu jàngal, te moom loolu lay doxe. Boo gisee avocat, boo tooñee daf lay laaj, soo amee problème daf lay laaj. Fii dëkk bi ñaanuñ ko Yàlla, te Yàlla bu mu am ku ci am problème moo la taxaw. Lenn rek lay bañ mooy li ñuy tere, li ñuy tere moom ku ko ci am, boo ko ci ooyee yaa ko tooñ. Mais à part loolu, loo fi am mu taxawu la. Am nañ ko fi, amaat ko fi, mu taxawu xaalisam def lépp. Kon gàcce ngaalaama. Dama toog jour boobu ba mu yónnee Waly Ñang, ñu oo ma ne ma kaay oy maître Sarr, daa am ku mu yónni. Ma ñëw, mu yëkkati enveloppe bu duun ne ma lii maa la ko accompagner si lamb ji, ndax acteur de développement nga. Te loolu gënul neex. Mu ne ma ci message, envoyé waan ma message ne maa ngi lay xaar ci yeneen événement. Kon donc kooku gàcce ngaalaama, joxu la jëppi la, daf la jox pour accompagner la. Kon donc gàcce ngaalaama, merci beaucoup à maître Sarr. Di gërëm sama nijaay bi, kooku mooy Saliou Kumba Ndiaye. Kooku moom kenn la ci man. Kooku moom Yàlla nee naa la bi ma créé ba pare daf ne am boole naa la kii, lu ma bugg tey ba ngoon mu nga ca. Moom naa nga rek mu ne ma kooku laa yor oto, ma tawat Dakar, mu ne ma chaque jour, chaque mois looy fayeeku? Ma ne ko temps. Mu ne ma bàyyi fa oto ba nga dem toog Gàmbul, chaque mois ma fay la ko. Barke Seydina Mohamed, saxal ko, chaque mois mu fay ma, te mu nga Espagne. Chaque mois mu fay ma. Mu ne ma bul ñaan, bul ab joxu. Loolu leer na njóogu. Lamb ji dafa yëkkati somme de 500 000 teg ko ne ma 500 000 yi dama la ko joxoon pour nga def ci leneen ak leneen. Mu ne ma teel 500 000 yi, fere booy def ci làmb ji defal, bul ab kenn. Soo paree, soo mënee delloo, delloo, soo mënut nga lekk. Te noonu laa ko doxalee. La ma mën a delloo laa delloo, la ma mënut delloo ma ne ko lekk naa ko, mujjut fen. Kooku moom yal na ko Yàlla defal jàmm ak salaam. Di gërëm ñoom Tafa magistrat, moom it noonu lay jàppe ci sama bés. Ñooñu moom dañoo bokk, comme ni ma la waxee ni Général TV bokkee ci Exceptionnel Production. Yow yaa ngi génne xalaat, di génne, di monter, yow yooyu yëpp sa liggéey la. Amul benn dërëm buñ la ciy jox, te combat yëpp yaa koy monter, yaa koy commenter, ñëw filmer ko, wone ko. Ñooñu noonu la ñuy béyee waaram Sonal Production. Moo tax Sonal Production dafa yaatu, yaatu na, ubbi na buntam ba mu yaatu, yaatu nag. Y a des commissaires, y a des magistrats, y a des politiciens, y a des acteurs de développement, ñëpp ñu ngi ci. Donc Adama Ndour ak Sonal Production, soow ak buru la. Moom dafa jàpp ci bés yi. Premier jour bi ma ko contacté la ne ma jarut waxaale, yow maag yow amul waxaale. Te maag moom boo stade da lamb ji day jeex, ma am lu ma ko jox. Mu ne ma nii teg si di ut ay ñaan pour bés bi jag. Xam nga ne loolu mbëggeel mënu ko weesu. Day uti ay ñaan ñëw ne defal ci làmb ji. Donc maag moom daal boo rendez-vous au sommet nga dem ci Maodo. Maodo li ñu boole du làmb, su ma yeboo ne làmb la, waaye du làmb, ndax ñoo xale wandoo ma topp ci ñoom. Donc bu àndoon ak Babou Ngom di tëgg ci Gàmbul, ñun suñ kër la président làmb Gàmbul bi ne woon. Donc ñun ñoo leen doon dalal. Bu ñëwee tëgg fi la ñuy fanaan, bu ñu xëyee ñooy dem fee di fo, di nekk ci mangoy boo heure yi làmb jotaat, Babou dajaleen. Boobu ñu ngi doon lu ndaw, moom ak Mbaye Guèye. Ma dem ba doon président fan ci club am. Yàlla di boole ba ma dem tey doon promoteur, mu di ma tëggal. Maa ngi moom aw ma waxaale. Di gërëm soxnaam bu baax, Aïcha.
Moom damay ñëw rek mu ne ma Maodo ngi nii gàddul boo gàdduwaale doom ja bas sëñ bas amul kenn kuy des, dajale ndënd ya njoogu yëpp ci oto ñu indi ñoom ñu dajale. Moom bés bi bésam la. Boo xoolee suñ bés table major yëpp a fiy daje. Da ngay gis Babou Sène, daa Babou Sène day ñëw si darmaan yi lay bokk, da ngay gis Maodo, da ngay gis keneen ak keneen di si xaar ñoom Momo, ñoom ñëpp benn lañ, ñun ñëpp benn lañ. Donc Momo mook samay rakk Ibou Ndiaye, ñoom ñaar ñoo àndandoo ci xale ba nii ñu toll. Fu mu ma gisee grand grand grand, ñun ñëpp ñoo leen boole uuf te mu rafet lool nag. Kon donc yal na leen Yàlla lafal cat, ku nekk li nga bëgg yal na nga ko. Aar bi yaatu na, ku nekk mën nga béy sa waar, ku ne am ci looy suturloo. Waaw, donc yal na leen Yàlla defal teraanga. Donc remerciement yi nag buñ ci duggee dañuy jiital les grands amateurs de lutte. Gambul dëkk làmb la. Man mii sama papa ci moom lay njëkkee ngërmande bi, parce que nee nañ ku ñeme dañ laa déy. Te sama papa lii may liggéey dama ko ci laaj mu buuxuma ci, te ndax dafa doonoon làmb, moom daf doon bëre kanton bii ñëpp a ko xam, kanton Jookul Ganjaay, koo wax Boy Gueye mu ne la kii xam naa ko. Maak moom mburoog soow la. Bala may ubbi samay làmb day wàccee alxuraan, dina wàcce kaamil, wàcceel ma ay yaasin dara rek pour jàmm am, pour réussite journée bi. Mu pare nag yi bu ñëwee du bouger mètre, mooy toog gardel ma ko. Gis nga keroog signature bi moo ñëw ubbil ñu, ñaanal ñu, ñu ubbeeku. Maanaam tey li may liggéey samay waajur yi dañ ci ànd, ndax buñ ci ànd doon du dem. Su ma jógee foofu nag ma gërëm sama yaay, kooku moom maman national laa ko tuddee. Moom chaque jour damay ñëw sax naan ko yaay bajanu gox yi dëkk bi, ndax moom yaay daara la. Moom sama première journée bi ma ñëwee di korkor yi, samay rakk yi dajale xaalis jox ma, ma fay de début yooyu noonu. Mu ne ma yow nooy defat sa tëggkat yeeg kii woykat yi? Ma ne ah ñooñu de samay mama lañ, waxtaan naa ne ñoom dañuy tëgg ngoon jot ñu dem ñibbi. Mu ne ma mukk ci àdduna du am, nañ tëgg ñëw reer, am nañ néeg yaa ngi fii ñu fanaan bi. Ma ne ko yaa man yoruma di. Mu ne ma loolu du problème, taalal oto bi. Ma taal sama oto ñu dem Gandiaye, mu duggan dugg ba mu fees. Mention spéciale foofu damay gërëmaale sax Yékini ku nekk Gandiaye, benn policier dama ko joxoon soutien. Heureusement li Yàlla di dogal, jour bi may ndugg ñu fekke foofu, fekk mu wàcc, ñu daje, mu ne eh my boy, sa lamb ji kan la? Ma ne ko lamb ji tey la commencé, suba lay jeex. Mu yëkkati 10 000 francs ne ma am sa soutien. Donc muy doon loo xamee ne maa ngi koy rafetlu lool, ndax moom jarbaatam Ngor Maroon maa bokk ci ñi koy utal combat, muy ànd ak sama mag Massa. Kon donc seen nous dans nous, sama yaay jàppale ma lool. Ñëw ñu dem Gandiaye, mu dugg ndugg yi, jënd yàpp, jënd ginaar, defal yëpp, defal ga yi reer ba mu normal, xëy dem marché Kaolack, dugal leen añ, defal leen reer. Kooku moom nee naa la daf may gunge sama avenir, nekkul sax ci làmb kese, vraiment day yëkkati lu nekk di ma ko jox. Moom kenn la ci man, macha Allah. Amel ak torop sax torop, ndax ñooñu man xaw ma lu ma leen defal, dañuy sonn ci man. Ah nijaay Babacar Ndiaye, ñooñu manifestation yi man rek maa leen ci mën a yóbbu. Ah ñoom diib keroog làmb ji bi ma koy tëgg dafa tombé woon ak làmb yu bëri première édition, aw ma woon lu dul trois arbitres, quatre, mais ñoom ñoo mujj di jël combat yi di arbitre di oo mbëri. Soro production bu xewle te dimanche la tombé woon, boo rappelé woo dañoo teg seen oto di xaar. Lamb ji dafa jeex 4 heures, 3 heures du matin, ñu taal seen oto ñibbi Dakar dem liggéey. Ñooñu xaw ma lan la leen defal. Donc ñu taxaw ma lool fi ma kilifa war a taxawoo, ñu taxaw ko. Sama bés bu amee ba bu jàllee ba muy jàll duñ am sago. Ñooñu mention spéciale. Mention spéciale nag à aussi Sine Ndiaye, ndax kooku décoration bi nga gisoon ci open press bi, décoration bi nga gisoon foofu noonu ci tribune bi yëpp moo ko def. Moom yemul rek ci liggéey ci décoration mais daf may jox xam xel, di ma jox xelaat, naan ma nañ defe nii, nañ waxe nii. Kera tabaski maa ngi moom ñoo yem, kenn si añut ak Faali Thiam. Kooku moom nee naa ko da ngay jàng de, yegg ci classe moo la fa taaj, mais foo dem maa lay bu max ñaani mag da nga koy am force. Yow foo tardé rek yow yaa fa am koy xaar, waaye du ñaan. Kooku dafa dynamique, nangu di liggéeyal dëkk bi. Tey association Gambul bu tolloo fii taxaw ci organisation, Yàlla ak moom la. Te donc ñu ngi koy ñaanal, moo xam li mu bëgg Yàlla na ko ko Yàlla defal. Nangu na, ànd na ak yar ak teggin. Donc staff bi am ñu fa nekk ñoo xamee ne ci xam-xam, te ñoom ñëpp ay borom yi dara lañ. Staff Sonar Production amut semeur, ñii c'est des hommes de tenue, ñii ay agent CROUS lañ, ñii ay avocat, ñii ay chauffeur. Mais boo leen fekkee fee bañ sor uniforme Sonar Production bi, mënoo leen a xamee ne kii bee daraja bii la.
Dañuy ñëw ci waar yi, ku ne xelaat, ñii di jaayum billet, ñii di def lu nekk. Donc buggu projet bi jëm ca kanam, buggu jeunes yi am dara. Mention spéciale samay rakk, ñooñu awma seen pay. Su ma limee rek dinaa juum, mais moom su ma enveloppé lépp rek dinañ xam. Mention spéciale à mon ami Pa Omar. Ñooñu Yàlla daf ñoo boole woon ci làmb, ndax ñoom ay amateur lañ woon côté Gandiaye, man maay amateur côté Gambol. Léeg-léeg dañuy jóge fii daje Diofior, jóge fii daje Ndangaan, jóge fii daje Gandiaye. Dañuy dem ba kon doon benn relation. Léegi suñuy demati dañuy ootante, ñu jiitlante suñu oto, ñu dem ba bu kenn jiitee dencal place, ñu dem ba nag di bokkante sax di yóbbu benn oto. Kon donc ñu demati nag ba Yàlla boole ñu, ñuy ay xarit, ñuy nasandoo di dóorandoo, ñu dem ba ay soxna yi sax di yebbilante. Kon donc loolu mbiru Yàlla la. Kon donc maa ngi leen di gërëm, moom ak Pif Fa Omar ak Pif moom, ñooñu aw ma seeni fay. Yal na leen Yàlla fay. Gis naa taxawu bi, yal na leen Yàlla fay. Waa Sonar Production yëpp daal, ci suuf ba ci kaw, ñu ngi leen di sant di gërëm. Sama jigéen ñi, waaw, parce que jigéen ñi ñoom ñooy jigéenu Sonar Production. Boo gisee bés bi yëpp ñoo koy jëmal. Sama rakk ji Ndiaye Ami, président association bi, bugguma lool. Nee naa la Ndiaye Ami laa wax ak Adam Diouf, ñooy toog di ma xool di jooy. Man nag toujours ma laaj leen ak Fatou Sarr lan ngeen la lan la, mais ñoom dañ may ñeeyantal. Ñoom buñ ma xoolee, waxuma la yërëm rek pour jox seen xaalis ak yooyu, mais dañ may xool di jooy. Ma ne leen lan la, man dara jotuma, maa ngi ci samay activité, mais ñoom dañ may ñeeyantal, dañ ma bëgg a bëgg ba dof. Gis nga uniforme yi Sonar Production yi, dañ koy sol toog di organiser, di dugg di génn. Ah, ñoom Ami Ndiaye, ñoom Mari di togg di yëkk, ah, ay suñuy soxna yi, ñoom Fat Sall, Fat Sarr, ñooñu dafa mel ni ñoom daal man maa tax ñu ñëw ci àdduna. Kon donc maa ngi leen di sant di gërëm ñoom ayu, ñoom ñooy togg di yëkk, lu ci mel ni ayu, ah, dem ci Ndey Xadi, ah, dem ci Mami Sarr, ah, dem ci Tening, ah, kii ak sama soxna si, kooku moom borom baax la, Ndey Ami, kooku moom gàcce ngaalaama. Ah, ñoom Faana, ñoo ñëpp bu ma xewlee Fat Fay dañuy ñëw jàpp ci liggéey bi, ndax làmb kenn mënu ko doxal, mbooloo koy doxal. Donc di gërëm bu baax aussi suñu Baay Faal bi Laay Mbooj. Làmb ji passé ñëw nga, mais liggéey bu mucc ayib la fa parce que nit ki day am métier, mais di exercer liggéey ba loolu nëbbu ci ko am. Te que moom société bi mu nekkoon Dakar, affaire yi porte rek lañ doon liggéey, mais bi mu ñëwee fekk porte bi dans force de l'ordre sax mënatuñ ci dara, mu ñëw taxaw sumeeku sol yére Sonar Production bi. Daf lay gis yow booy nga yor benn 200 wala benn 300, moog Amet Diagne, ñu xam ne yow da ngay dem ak 300 yi, ñu encaissé la, dugal la muy revenu boo xamee ne biñ waxee ne lii lañ encaissé dafa ëpp sama njort. Kon ñooñu gàcce ngaalaama te soxlawuñ ci benn dërëm. Dafa dem ba téléphone am dafa wadd toj, maa ngi ko war a jënd nag. Yow général yaay indi fil ba, kii mooy indi courant ba, Adi Sarr mooy indi chargeur ba, ndax dañ ko war a fay téléphone. Sama nijaay Saliou gili gili téléphone bi moom yónnee ko nga ambale ko iPhone nouveau yi ñu jox ko laay, ndax kera suñ làmb ji ci la yàqu. Mention spéciale à Tafa mi toog, ndax léeg-léeg dara àdduna nit def ko nga foog ne geste bu tuuti la, fekk lu yaatu la. Mook sama rak, ndax sama rak du ma ko gërëm, dañoo toog sa tabaski, yére bi may sol ñoom ñoo koy jënd ñaw ko jox ma. Donc mu doon loo xamee ne dafay neex ci xol quoi, même boo ko amee it ñu defal la ko te surprise lay doon. Damay jëkki real ba sama yaay ne ma sa rakk yi ñoo la defal lii. Sama bés nag moom defe naa ne ñoom dañuy jëm sax ñaan repos ngir bés bi war a liggéey. Sama signature bi li muy xat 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 xat, aadi dafa jóge mission dem popo fii nii côté Fimela, bàyyi fa mission ba ñëw si signature bi delluwaat. Kon donc gàcce ngalaama. Kii tafa gardes benn xaalis som teg ko fee, ñëw gis ma ci activité yi may dugal di génne, mu ne ma somme yi xaalis la nga ne boo soxlaa un centime demal jël. Kon donc loolu yéene ñuy samay gone nag. Youssou Thiam kenn waxu ko, kooku moom kenn la ci man moom it. Ibou Thiam yi na, ah, ñoom njoogu moom mooy Baye Fall bi, kooku moom dina ñëw fii léegi wax. Kooku mooy Baye Fall Sonar Production, combat yëpp ci moom lay taxawee. Kon donc kooku dañoo bokk liggéey bi, mu ciy def lu ma ci ayib. Ki ñuy wax Ousmane Sarr, kooku moom it aw ma fayam. Kooku day futeeku suuf si ngay gis fi yëpp moo koy dugal ay buubu Njaay, ah, Faali Thiam, ah, di gërëm bu baax a baax a baax samay gone yi. Wallahi aw ma seen fay, yéen a xam li ngeen bëgg, yal na leen ko Yàlla defal. Waaw, di gërëm nag sponsor yi, ndax ku ñeme dañ laa déy. Waaw, sponsor yaa ngi nii.
Mbul électrique mooy siin suñu nijaay bi Michel yaag Michel Général TV bi ci ginnaaw ak Michel bii, mboolem combat bu taxaw ñoom ñoo defar affiche yi, def annonce bi. Kon donc ñoom ñoo ci jàpp. Gàcce ngaalaama nag a ñaare borom xolob ci ngonku gaa ngi nii. Kii bu ngeen déggee Sonar Production njàppale bi moom ak Diop Iseg, non, ñooñu dañ see jàpp te Yàlla tax. Diop day joxe moyen, joxe ay, dafa dem ba jëndal ma ay siège teg ko, ne ma lii pour sa événementiel la, ne ma jëlal oto bi nga taal ko dem Fatick, am na fa ISEC bu fa nekk, am na ay siège yu ma jëndoon, nga jël ko nga garder ko pour événement, bul luyeti siège. Donc ñaare suñuy defar lépp mooy financé, même suuf biñ dugal ci kii bi moom moo ko joxe. Kon donc gàcce ngalaama. Kii nag daf ñu amel sañse maag yow. Waaw, mooy Gambul Business Shop bii passé daf ñu waroon sañsel maag Général TV, mu ne ñu tabaski bee tax, mais yow sa suñu sañse na nga ko préparé. Général ak man daanaka ñoo yem pointure, moo ma ëpp tuuti. Suñu édition octobre bi di ñëw yaa koy sañsel ma, mooy Ibou Ndiaye. Ku ko soxla rek mooy Gambul Shop bi business, oo ko si 78 540 63 29, moo nekk borom Colobane. Kooku moom yére yi ñuy sol ni yëpp la ko su yeeg kii moo ñu koy jaay. Kii mooy Isaac Sport Academy ak Gambul Inc, ñoom ñoo accompagner Sonar Production si événement yi, si signa face à face yi ba lépp moo leen accompagner. Kii Marzani la, kii suñu benn jigéen bu baax bu nekk Dakar, moo ko ubbi di def ay collection, ñoom ñëpp di ñaw ay yére di jaay. Général mooy lu leer yaa ko leeral. Kuy xool bugg Sonar Production, boo fa ñëwee ci porte bi kenn du la laal. Boo seetaanee vidéo bi, bësal j'aime, partager, abonné, loolooy sa billet si 26 octobre bi. Loolu boo ko defee rek, boo ñëwee 26 octobre doo dagg billet bu soobee Yàlla. Saison bi sax boo daanaka tey boo gisee ñu guddee sax si monté combat yi lañ nekk, moo tax affaire yi sax guddee. Boobu ba léegi yaa ngi ñëw toog di ñu xaar maag Njóogu Baay Faal bi. Donc ba saison bee jeexee lañ commencé tàmbale liggéey bi. Dem nañ nag, am nañ fa cinq dates. Cinq dates yi yëpp daanaka mbëri ñëpp am, ku nekk am na sa date. Bii taxawal nañ 15 combats, bee taxawal nañ 15 combats. Donc mu am beneen date boo xamee ne boobu mbapat la, boobu benn bi.
Kon yow su ma la déggee, daanaka booy yi ne si zone yëpp nar nañ bëree.
Booy yëpp Amatut kenn kuy dox, waxuma la am combat de.
nar nañ bëree. Nar nañ bëree.
Passé nañ combat, amatut képp ku yeewu daal xamal ne sa tànk yaa ngi ko teg ci nag. Képp ku yeewu doon mbër takk ko suñ kantong jookul gànjaay bi, képp ku yeewu soo yeewoo wutal loo jox sa uddu ba ndax sa nag a ngi ñëw. Kon donc ku ci am gerte am ñebe, demal nga béyi ko ndax Sonar Production dina la jox lu ko lekk. Donc looloy projet bi, te yaakaar naa ne Yàlla dinañu dimbale, kattanal ñu, may ñu mën-mën ak am-am boo suñu rêve yëpp ñu réaliser ko.
En dehors de combat nommé, est-ce que mën nañ cee xaar journée mbapat tamit yoo xam ne lu am solo?
Waaw, dafa am non, bi ñu amee journée nommé yi ba pare, dañoo sëdd waa biti bi. Donc am nañ journée boo ñaari journée yoo xamee ne benn bi ay millions la ñuy teg, beneen bi 10 nag la ñuy teg. Te donc yooyu yëpp si saison prochaine la. Date yi jënd nañ ko ba pare, parce que tey jii boo demee CNG, date bés bu nekk am na borom, bés bu ne am na borom. Kon donc ci bés yooyu ngay dem teel a jënd say date ñëw toog. Date yooyu alaa kuli alim boo ko jëndee yaa ko moom, bu yegsee boo ko tëggee yaay borom, boo ko tëggu dit yaay borom. Kon donc ñun foofu am nañ fa cinq dates yoo xamee ne trois yi ay nommé lañ, deux yi mbapat la. Donc mbapat bi nag yaa tout, dana am ay millions, dina am ay nag. Donc loolu pour étranger yi ak ñi nga xam ne ñoom mbapat lañ yaakaar di ci daan seen doole, ndax combat nommé yi mënul mata di ñëpp, ndax li nekk ci mbër defe naa Sénégal moog chauffeur si ñoo yem. Donc kon ak apprenti yi, donc ñëpp mënul motandi, mais keram mbapat bi ku nekk mën nga ñëw jël sa chance. Di gërëm ñëpp, di gërëm sama bàjjan yeeg sama yaay yeeg maam yeeg, surtout sama yaay Khady Ndiaye ak sama yaay Maguette ak Tan Ami. Ñooñu ñooy tailleur Sénégal, ñooñu yaakaar naa ñooy tailleur yi gàmb. Lu ñu daggul rek ku ko sol, boo solu liñ dagg rek solo dara. Mention spéciale à Maguette. Maguette moom nee naa ko dama ko defal benn place arène nationale, maa ngi koy tàmbale di jënd, ndax moom day dagal jigéen ñi ñu ñëw sañse ci bés bi, mu ñëw sañse ñëw toog ci kaw gradin indi ma xaalis bu bëri nag moog yaay ami. Kon donc luñ daggul rek baaxut. Ak suñu tailleur bu mag bi Alaaji Fiin borom Kaolack, kooku nag général Alaaji Fiin mu ngi lay waajal, moom it dënk naa la ko pour nga jox ko sa mesure, moom it lu mu ñaw rek baaxut. Di gërëm waa Ndangaan yi, donc ñooñu ni ñuy jàpp ci bés bi dafa doy waar. Sonar Production dafa yaatu, du gàmbur rek. Di gërëm waa Ngooj, ñoom Yoro, ñoom Joom, ñooñu Ñoom ñëpp ñu ngi ci Sonar Production. Ba tey dafa am ko dëkk diya ku ma woo ne moom daa bëgg a insérer wu ci Sonar Production. Nga dem Sibassor, ñoom naam ñu ngi fa. Nga dem Gandiaye, ñoom Pa Omar Ndangaan, Sisin ga ñoom Joomaay Paate, ah, ñoom Jibo. Sonar Production moo yaatu. Koo ci yaakaar ne fii la rek, am na ñeneen ñu fa nekk. Kon donc ñu ngi préparer lépp, te lépp dina am bu neexee Yàlla, incha Allahu rabbi. Di gërëm suñu jigéen bu baax Anta Faye, te mu nekk France. Kooku borom baax la, ndeysaan. Acteur luy def Gàmbul rek, bu ko gisee si statut yi dina ko laaj. Moom moo ma njëkk a fayal saal Maam Faali moo géey à Dakar, te daf ko séen sama statut, gis ko ne ma: "Sonar kii, il danse bien, kan la?" Ma ne ko: "Pourtant il est de Gambul." Mu ne: "Ah bon?" Ma ne ko: "Doomi diw la Gambul." Mu ne: "Kooku yaayam sama xarit la." Mettre ma contact ak moom, ma mettre leen contact. Mu ne ma: "Lu muy def?" Ma ne ko: "Bëre." Mu ne ma: "Nee ko mu dem si salle bu ko neex Pikine, maa koy fay." Ma dem, ma inscrire ko salle Pikine. Mooy premier combat bi mu am arène. Moo ko fayal salle bi, préparé ko, jox ko xaalis bu bëri. Anta Faye, yow moom borom baax nga. Borom baax rek mooy xam borom baax. Waaw, léegi nag ñu ñëw ci Mansour. Mansour, commandant des douanes, yow ak Diop Iseg ak waa Gambul, acteurs yi. Général mi dama bëgg ngeen utal ko caméra bu bees pour balay saison bi di ubbi. Mansour ak Diop Iseg, yow sax yaa ak Diop Iseg rek mën ngeen koo jëndal léegi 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 caméra. Jakarta bi mu yoroon fii nag, moom it di dem ci làmb yi. Ab benn koo xamee ne nee naa ko patrimoine mondial nga sàcc. Yow li nga sàcc moom du la sax jik, ndax patrimoine nga sàcc. Li nga xam ne moo doon déplacé wu di ñu woon làmb ji, nga sàcc ko ba borom buy dem day am difficulté. Sama làmb ji nii moo tax sas naa leen caméra. Prési caméra yi nga denc foofu noonu, all Petit TFM mu indi ñu suñuy caméra, ñu jox kii nii Général TV caméra bu bees pour bu neexee Yàlla, incha Allahu rabbi, ak waruwaay bu bees pour gili gili. Waruwaay bi nag moom am na ku ma ko sas ba pare. Gili gili borom Espagne am na moto yoo indi woon si Arfan Nukur mbër. Moto yooyu benn bi joxal ma ko Général TV mu dawal ko. Loolu nag dama koy topp man, après maa koy toppal sama bopp. Balay le 26 octobre moom mii filmer dina filmer ne caméra bi Gambul ñoo ko jox, moto bi Gambul la. Macha Allah, di la gërëm, di la sant bu baax a baax, waaw.